Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko amee chaque jour rek. Kooru mbër tey Laye Pythagore la dalal. Daaw moom lañ njëkkoon a dalal ci premier numéro koor bi, waaye nag ren dafa jóge ci combat digganteem ak ñàkk jariñu, mu ñàkk combat boobu. Booba léegi nag dafa lëlu nekk dëkkam, bañ na nag ni du ñëw Ndakaaru, waaye Ndakaaru moom mënu faa bañ a ñëw ndax làmb ya fa lay amee, ndax kenn du ko fekk Bayax di ko jox combat wala di ko fi tëggal combat wala Kër Seega. Tey nag fekk nañ ko Bayax, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom surtout ci combat bi nga xamante ne jóge na ci. Laye, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Lamine, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp waa, di sant Sénégal yëpp, di profité xam nga di sant waa diaspora bi yëpp yëpp, parce que yaakaar naa Lutte TV léegi àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan. Kon maa ngi profité foofu di baalu ak ñëpp ci weer wi tedd yi nga xamante ni bii ci lañ nekk, xam nga. Di sant àdduna bi yëpp, di sant suma waa dëkk, waa Kër Sega, di sant waa tund Jandeer bi yëpp, di sant waa Bayax, di sant képp koo xamante ni bii rek mu ngi jàppale Laye Pythagore, xam nga maa ngi lay nuyu di la sant. Xam nga di profité tamit di sant suma grand bi nga xamante ni mooy grand Zal Mbaye, xam nga nekk fii Bayax, tey jii ma def fii émission bi ci moom, maa ngi koy sant mook famille bi yëpp yëpp, maa leen di gërëm di leen sant.
Comme ni ma ko waxee sànq rek, daaw kooru mbër yow lañ njëkk a jël premier numéro bi, Yoff la woon, ñu def ko ak yow. Kooru mbër yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, maa ngi fàttaliku loolu.
Ren sax yow lañ bëggoon nga njëkk def premier numéro, mais boobu ba léegi yaa ngi Bayax. Lan moo tax diggante Bayax ak Kër Seck boobu ak léegi nga toog fi?
Waaw.
Lan moo waral nga toog fi?
Macha Allah Lamine, xam nga lu naan def leen a jig rek. Yow wax dëgg Yàlla borom baax nga, parce que bi koor gi teroo bi ne suba la koor gi, wax dëgg Yàlla woo nga ma ni ma comme daaw yaa ko tijji woon tamit, ren tamit yow laa ko tijjee woon. Kon tamit yow ku am kóllëre nga tamit, borom baax nga. Mais xam nga tamit comme man fii laa dëkk, Dakar laa nekk, fa laay defee lépp. Mais comme nag fii laa dëkk, xam nga dañ ne nag kuy liggéey nag day toll benn moment boo xam tamit di nga ñëw toog sa famille, xam nga toog sa njaboot, toog nekk rek. Loolu moo tax ma nekk fii, mais du dara.
Yaa ngi ci koor gi.
Maa ngi ci koor gi bu baax a baax.
Yaa ngi woor est-ce que?
Macha Allah, ñu ngi woor.
Ah, gars yi nee nañ bëri duñu woor de, Laye bokkul ci ñooñ.
Non, man nag Yàlla dafa def damay woor nag, parce que bu lu dara xam nga pratiquant la, et puis jullit la, taalibe Cheikh la tamit, xam nga dañuy julli, dañuy woor, di matal farata yëpp, wax dëgg Yàlla.
Koor gi ak entraînement yi nan lay demee?
Waaw, koor yi comme entraînement yi comme dab, comme nag ñu ngi ci bëgg a yàgg tamit, et puis nekkatuñ ci xale tamit. Xam nga liggéey boo xam tamit yaa ngi ci nekk instant bi, di nga xam lépp, di nga xam nooy gérer, xam nga. Entraîné ndànk-ndànk, maintien rek quoi, pour téye forme yi quoi.
Mais yaa ngi entraîné.
Waaw, ñu ngi Waaw, ça dépend rek ah, yenn saa yi ma entraîné 5 heures su ma sonnul lool, wala après su ma ndogoo ma noppi rek.
Ban heure ngay entraîné? Mais est-ce que loolu waxtaan nga ci ak médecin? Yow nga woor dogagoo ngay dem di entraîner, est-ce que waxtaan nga ci ak médecin ba mu ne la am nga pour def ko wala waroo ko def?
Waaw, man macha Allah nag Yàlla suñu borom daf ma dimbali tamit, xam nga ma nekk ci écurie bu mag, ñu naan ko Rock Énergie. Mooy profité sax di leen nuyu bu baax a baax waa Rock Énergie yëpp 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 yëpp, xam nga di féliciter Khadim Gadiaga nga xamante ni mooy suñu président écurie bu bees bi nga xamante ni moom la nemee ci biir semaine bi. Ma leen nuyu, xam nga di nuyu sama président écurie, ñoom Pambay technique, Aliou Dione, Grand Ibou, ñoom Père Ndiougo, ñoom ñëpp daal maa leen nuyu, xam nga ñoom ñoo ñuy teg ci yoon. Bala maa jug ci dara damay woo téléphone, ñu ne Pambay kat nii, ñu ne ma nii ngay def, nii nii ngay entraîné. Loolu la quoi, xam na ni ñu koy.
Kon daal yaa ngi ci kawam di maintien ndànk-ndànk. Fu nga fàttali ñu sa palmarès daa instant mu ngi ci ñaata combat?
Waaw, pour l'instant nii man maa ngi sama 15 combats, 15 combats la.
Ñaata défaite?
Maa ngi fi mu toll nii sama troisième défaite.
Kan ak kan la daan?
Kan moo ma daan? Kii moo ma daan, Marley moo ma daan.
Ñaq jëriñu.
Ah, mais ñàkk, waaw, ñàkk jëriñu bu leen neexee sax ah.
Waaw, ak kan? Kon boole woo ci ñaq.
Trompeur.
Ak trompeur.
Ah, mais ñàkk comme.
Non, trois défaites yi nga wax, ñaq ci la bokk.
Boo bëggee ñu dem ci ñàkk bi, ñu dem ci, bu fekkee xam nga.
Kon day nekk quatre défaites.
Waaw, mais bu leen neexee, parce que ñàkk moom, combat bi ku ne gis na ni mu demee quoi. Waaw, ku ne gis na ni mu demee, combat boo xamante ne bii jóge nañ ci.
Non, balaa ñoo dem ci combat bi sax, dañuy lay da ngaa nekkoon ci benn élan. Ngay bëri di daan, di bëri di daan, di bëri di daan, ñu dem ba benn instant ñu gis lay bëri ak Marley toog bëreetul, def année balance. Lan moo tax Laye Pythagore mënatul woon bëre? Dafa nekk ci ginnaaw Modou Lo ba promoteur yi taluñu ko, wala Laye da dul mobiliser, wala Laye dafa amul xorom, wala lan moo tax Laye mënul woon am combat?
Waaw Lamine, en tout cas daal man ci làmb ji laa nekk. Depuis bi ma ci nekkee ba léegi, Yàlla suñu borom mu may suturaal, musuma def année blanche. Chaque année damay bëre, te damay bëre, damay bëri daan. Nekkuma ci làmb ji ñu may tànnal ay mbër naa man kii ngay bëre. Yàlla suñu borom suturaal na ma, damay bëre ak ay mbër yi nga xamante ni ñoo xew ci làmb ji. Parce que yaa ngi ci làmb ji. Chaque jour mbër yi may bëreel ay mbër yoo xamante ni bi ay mbër yu fere la ñuy nekk, ay jànq la ñuy nekk. Man ay jànq, combat jànq laay bëre. Yaa ngi dégg, Yàlla nag dafa def làmbu carrière la. Xam nga dama ci nekk carrière boo gis rek, yenn saa yi day neex, yenn saa yi du naqari. Ñun nag dañoo nekk ay nit ñoom tamit ay nit ñu gëm Yàlla lan. Bu neexee dañuy gëm, bu naqaree dañuy gëm, mais duñ mës a yokki et puis duñ mës a découragé. Sunu làmb ñoo ko jël quoi, ñoo ko opté muy làmb. Dañ ciy nekk ba bu ñu demee ba nga xamante ne bii carrément gisuñu suñu bopp, ñu nekk ci leneen quoi. Mais comme ñu ngi ci suñu carrière la, ñu ngi ci, dañuy gën a takkaat, gën a gëm, gën a jàpp ni Allah ku leen dina baax, foofu lañ ci toll.
Foofu ngeen ci toll. Comme ni ma ko waxee rek, ci sa carrière gis nañ ci tamit ñaari combat yoo xamante ne bi ngay bëre ak adversaire yooyu, ñëpp jàppoon nañ ne adversaire yi dañ lay daan, ku ci mel ni Feu Rouge, ku ci mel ni Général, nga ñëw daan leen avec la manière. Sa deux derniers combats yi wuute ak Laye Pythagore bañ doon gis, lan la Laye wàññi loo xamante ne Laye doon na ko def?
Waaw, mais man dama jàpp ni làmb, comme ni ñu koy waxee, booy bëri di daan doo gis say faay. Nit ñi tamit duñu gis say faay. Chaque jour nit ñi dañ lay tàccu, yow la, yow la. Après tamit man bu ma tëddee jàngat ka ni dama nekkoon ci benn erreur di daan, di daan, di daan. Boo xoolee sama ñaari combat yi ne ma doon def di daan, moom laa def. Amaana nag dinañ dem ba mbër yi nga xam te ni bi dañuy bëreel, xam nga dinañ dem ba xam ne Laye Pythagore mi kat lii la ma ne, ñu fàtte foofu noonu. Mais nag comme làmbu def na, dinañ jàngaat, gën a liggéeyaat ba bu ëllëgee li ñu doon def mu ni daan, ñu jëm ko changé, jëm indi leneen quoi.
Comme Laye mbër bu ndaw la, mbër bu ndaw lañ la mën a tuddee instant bii nii par rapport ak ku ci mel tey boo bu ma doon wax ñoom Sa Thiès, ñoom Boy Niang, bu may tudd Laye damay naan mbër bu ndaw bi. Est-ce que Laye tal na boppam comme ni ma la ko laajee sànq, tal nga sa bopp dëgg-dëgg? Est-ce que nekk concentré woo, gënoo concentré wu ci ay combat wu Modou Lo?
Waaw, mais xam nga défaite moom bu xesee am rek di nga déglu ne pour man. Mais ñun ci làmb ji la nekk, dañuy bëre chaque année, di bëre ay combat yu baax a baax, di ci am ay ndam yu rëy rëy rëy. Xam nga nekk ci ginnaaw mbëru mag nag moo metti. Nekk ci ginnaaw mbëru mag boo ci nekkee moom pareel pour dégg lépp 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 lépp. Modou ci carrière la nekk, man sama carrière laa nekk. Ñun ñaar dañ doon ànd, su bëree samedi mu bëree dimanche. Yàlla suñu borom di may ndam. Mais amaana nag xam nga Sénégal nag moo baaxoo noonu, boo daanoo moom pareel pour dégg lépp. Mais lépp daal dinañ ko dékku, xam ni suñu borom xam ni ñun foofu lañ toll ci làmb. Comme li ma la wax sànq rek, nekk ci ginnaaw mbëru mag, mais après on gère, nekkaat ci leneen quoi.
Nekkaat ci leneen. Bale ba léegi ma des ci sa deux derniers combats yi. Nan nga dundee ñaari défaites yi nga mujjee am?
Waaw, mais sant rek, comme ni ko mbër yëpp yi defee. Du man rek maa ko fi mujjee, mbër yëpp ñi amul seen bi nekk roi des arènes, ñoom ñëpp ku nekk toll nga ci ay guddi làmb, ay guddi yoo xam te ne ay guddi yu metti la. Xam nga ay guddi yu méttee métti métti. Su boobaa tamit xam nga comme ku mel ni suma grand Zal Mbaye bii bàyyiwul ma, bu ma doon jàppale tey benn dañ may gën a jàppale fukk, parce que xale bu ndaw laa nekk ci làmb, sama làmb def na lu bëree bëree bëri, bàyyiwul ma benn yoon. Chaque jour ñu may motiver, xam nga di ma lii di ma gën a yokk jom. Su ma doon def benn sax, xam nga damay gën a yokk léegi def juróom. Waaw, loolu la rek.
Ma des ci sa combat ak ñaq jariñu. Combat bi taxaw, nga dem Espagne waajali. Combat bi dafa mel ne da nga ci wàññi poids lu bare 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 bare. Arbitre sifflé, ñu doon xaar nga ñëw tey def teg tey pour jàppante ak sa adversaire. Arbitre sifflé, nga dal ci kaw ñaq jariñu pour duma ko. Loolu lañ la digaloon wala sa stratégie bopp la?
Waaw, comme combat bi li nga wax rek, Yàlla suñu borom xam nga def na combat bi. Bi ñu demee stade, dem nañ tukki ji liggéey ñëw, bi ñu sumee ko stade, ñëpp xam na ni carrément Laye mi liggéey na. Xam nga ñàkk ni ma bëreeg moom, ku ne gis na ni ma bëreeg moom, dama déclenché ku garde bi yëg ci kaw. Xam nga képp ku ci làmb xam nga ni mbër moom boo ko gëddee bu yëkkatee ci kaw, li ngay def mooy song. Te mbër bu ne am na man lu mu mane. Man Yàlla suñu borom natt na ma song la ma nit ñi xamee. Pour ñëpp Sénégal ñëpp dina yaakaar ne Laye Pythagore moo dàq song ci làmb ji. Ma dem nag song bi, ma songee song mi sori. Xam nga ñii di laam-laamee def naa quatre appuis, ñi naa defuma quatre appuis.
Samay mbokk nag ku nekk may woo, xam nga recours bi nii, ñi naan combat bi nii def na nii rafet, man leen loolu lépp amul problème. Parce que man dama jàpp ni xam nga mbër boo xamante ni bi waru woon am ci yow loolu, tey boo amee ci yow loolu da ngay fàtte loolu quoi. Wax dëgg yàlla combat bi ma bëri ba suba nga metti na nag, ku ne xam ne defet ni méttee ci nit, mais dama fermer dossier boobu, xam nga jéem a nekkaat ci leneen quoi, wax dëgg yàlla.
Erreur bi nga def mooy song bi dafa sori.
Waaw, song bi dafa sori vraiment, waaw.
Lan moo tax nga bëgg a ñëw rek duma sa adversaire tamit?
Non, pas duma. Boo xoolee dama dóor song, dama dóor mu aj garde bi, tànk yi libre, ma ne xaaral ma jël tànk yi. Bi ma demee ba jël nag, xam nga ñax poids léger la tamit. Bi mu jugee man maa gën a diis, te dañuy ponkal moom poids lourd bu jugee du am équilibre. Xam nga équilibre boobu nag moom moo tax ma tërëf quoi.
Mais kon est-ce que laajul woon tamit nga wàññi sa poids lu bëree bëri?
Waaw, wàññi naa.
Wala na yow say entraîneur loolu lañ la waajale?
Non, combat bi dama wàññi poids, yaa ko wax léegi.
Waaw, wàññi nga, mais gën a wàññi.
Waaw, boo gisee poids bi ma indi ci làmb ji daaw moo di poids boobu noonu. Kon xam nga ni wàññi naa poids bu bëri. Wàññi naa poids.
Ñaq daan la nga xëy ni defoo quatre appuis, def nga quatre appuis la.
Waaw, mais xam nga man comme li ma la wax sànq rek, ba ma xëyee laa fàtte loolu noonu.
Mais def nga quatre appuis wala defoo quatre appuis?
Non, loolu Mais bu ko na teg combat bi, Sénégalais yi ñooy jugé, ah, mais man pare naa ci depuis boobu.
Boo kar tegal la combat bi.
Du ma ci waxaat ay quatre appuis ay recours ak pare naa ci. Parce que man dama jàpp ni mbër bu warul woon am ci yow loolu, tey bu amee ci yow loolu rek sa defet la quoi. Man déjà dama jël defet. Man noonu laay bëree quoi.
Mais face à face bi, man li ma si jaaxal sax, face à face boo leen tasee rek waxam mooy laay mënoo maa daan, dama lay daan, di la menacer.
Waaw, mu Lamine, comme man li may wax rek, waru woon am ci man loolu, bu amee ci man loolu rek amu ci waatee ay yeneen kàddu. Parce que yéen ñi tanaan làmb, xam nga, xam ngeen ni foofu sax du sama place man ci làmb.
Fan mooy sa place ci làmb?
Non, du sama place, parce que boo xoolee combat yi ma jël ba ma dalee bëri ba léegi, mbër yi ma bëreel yëpp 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 yëpp, xam nga tey fii du sama place. Mais yàlla ak pexeem, xam nga.
Jaam ak pexeem.
Waaw, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam quoi. Dañuy sant yàlla bu wér a wér nag. Ñu ngi sant yàlla bu wér parce que xam nga ñeewuñu benn mbër, xam nga fu mbër yi dem ñu ngi fay dem. Ñu ngi nekk suñu famille, suñu grand yi ñu ngi jàppale bu baax a baax, wax dëgg yàlla suñu.
Léegi Laye nan la mën a def ba rebondir ñëwaat bokkaat ci làmb ci, parce que nag instant bi Laye gars yi ñu ngi dem di la bàyyi de.
Waaw, parce que liggéeyaat rek. Làmb léegi ku ne xam ne ni muy doxee. Loo daan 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 daan, boo daanoo benn combat da ngay taxaw xaar. Boo daanee yéegaat. Xam nga léegi nag li ñuy def mooy jéem a def le tout rek, xam nga, pour bokkaat ci course bi. Bokkaat ci course bi li ñu koy may mooy ñu liggéeyaat, indi doole, daan, bokkaat.
Kan ngay daan?
Non, instant bi dañuy toog xoolaat, waxtaan ak suñuy mbokk, liggéeyaat. Xam nga képp ku ñu yàlla booleel koo xamante ni war nañu bëri ak moom rek, xam nga ñu bëri ak moom.
Kan nga soxla yow?
Non, instant bi amuñu ku ñuy soxlaak yooyu noonu. Parce que fi mu toll nii mooy Fi mu toll nii mooy waxtaan ak suñuy mbokk, ci lañ nekk nii nii mooy wax ak yow nii, ñu ngi waxtaan.
yow rek yaa war a soxla instant bi.
Waxtaan bi tamit day ànd ak liggéey. Xam nga ba yàlla suñu borom comme ñu boole rek ñu daje ak moom, mais duñ fi nekk naa ay kii laa soxla ak déedéet.
Da ngaa duggoon benn kër daan fa mag ak rakk, ñoom ñaar ñëpp instant bi kenn amu ci combat, Sokh ak Jatli.
Waaw.
Revanche foofu.
Waaw, mais noonu la rek, làmb moom moo baaxoo noonu, moo baaxoo noonu, xam nga. Tey tamit bu làmb doxaatee tamit tey ba làmb boolewaat ma ak ñoom tamit damay bëree ak ñoom rek.
Pare nga pour jox Sokh revanche?
Képp ku ma làmb boole rek.
Sokh laa la wax.
Non, Sokh ak ñoom ñëpp ji am.
Sokh làmb boole na leen.
Sokh mu ngi carrière am, maa ngi suma carrière, donte bëri nañ ba noppi.
Waaw, man boole naa leen.
Waaw, bu làmb boole waatee rek ñu bëri, amul problème.
Bu promoteur ñëwoon tey ne la yow ak Sokh.
Képp ku ma làmb boole waat rek man pare naa pour bëre ak moom.
Mais Mais lay làmb Sokh la la booleel.
muy Sokh ak. Waaw, mais Non, du question pare, parce que man maa ko daan.
neel pare nga wala pare wu. Waaw.
Xam nga du ma nekk naa ay Sokh laay bëri rek ay yooyu noonu mu ci lii. Sokh mbër la, xam nga mu ngi ci carrière am, mu ngi bëree, xam nga macha Allah, yàlla ko yàlla defal jàmm, di ko félicité ci combat bi mu jógee nii. Xam ne làmb noonu la quoi.
Mag ji nag Jatli.
Waaw, ñoom ñëpp rek. Man pare gu ma pour toll fii pour ay may ay revanche yooyu noonu. Làmb la, ñu ngi seen yoon, maa ngi sama yoon. Làmb nag man nan boolewaat suba suba ñu bëri ah.
Li nga wax de leer na, pare woo pour may revanche, te man ay combat revanche rek laa la fi andi doon. Soo paree ci ñooñ général laa la bëggoon andil bu faas ndax daanoon nga ko.
Waaw, ñi nga fi wax ñëpp maa leen daan. Yaa ngi dégg.
Mais làmb nag revanche ci la bokk.
Déggoo ma de, képp ku ma làmb boole laat wala bépp promoteur pour pare pour suba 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 suba, man pare naa. Muy Sokh, Jaddi, général Fourou, ñi ma daan ñëpp ah. Pare waat naa pour bëre ñëpp ah, parce que làmb mooy loolu noonu, dama fi nekk pour bëre, mbër laa, mbër mooy suma métier, mooy suma liggéey, dama bàyyi sama activité yi baree baree bare ngir làmb. Waaw.
Dañoo gis tamit sa génération ñu ci bari dañu am chance di bëre ak seeni mag, ñu leen di tàllal loxo. Lan moo tax laay amul loolu?
Waaw, parce que man awma loolu. Parce que boo xoolee ci làmb ji léegi, làmb ni muy doxee, faa nga am mbokk ci làmb ji, xam nga, wala nga am ku lay jàppale dëgg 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 pour nga yegg foofu. Te suñ côté bi yàlla suñu borom dañoo nattu, amuñu promoteur. Xam nga suñ zone bi yëpp amuñu promoteur. Te boo xoolee tey nga dëkk ci banlieue bi tey am na ay promoteurs yoo xamante ne bii Waaw, mais Parcelle maa ngi fa.
Parcelle am na promoteur. Prince nga fa,
Di profité sax di sant waa Parcelle 1 ba 26 yëpp, bàyyiwuma kenn. Mais Parcelle laa nekk, mais man fii laa dëkk, Jandeer fii laa dëkk.
Dëgg la.
Waaw, fii amul ay promoteur. Xam nga kon tey man boo xoolee man li ma def ci làmb lépp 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 te waroon naa dépassé fii. Mais mënu ma ko. Parce que tey bu ma daanee Jalli wala ma daan Sox wala ma daan diw ak diw, benn promoteur moo lay jël kat boole la ak benn mbër ca kaw pour jëm laa may wax nga génn foofu noonu. Mais su ma amul loolu noonu, damay taxaw fi ma taxaw. Man làmb ci làmb, entraîné am doole rek moo ma jig. Parce que uma ko ma jàppale, lépp lu ma liggéey ci làmb rek maa ko may sama bopp, waaw.
À part làmb, Laye lan lay def?
À part làmb, maa ngi samay business, xam nga. Maa ngi sant Yàlla bu wér na, di gën a fi nga xamante ni fi laay liggéey, parce que suivre ma làmb rek. Yàlla suma borom suturaal na ma, xam nga, may gërëm suma directeur, xam nga, Cheikh Omar Anne.
Ah, kon kay Laye no patron la, Laye kay nekk am na xaalis.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Yamoo ci làmb rek, yaa ngi encaissé say millions ci làmb ji, di encaissé fee tamit.
Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla rek.
Ana soxna si?
Soxna si mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax.
Ah.
Waaw.
Pikine nga takkee soxna, dégg naa. Ko ñu soq la takkee soxna.
Waaw, may profité di leen sant.
Soq dem Parcelle takk, moom mu dem Pikine.
Ñoom ñoo may jabar waa. Maa leen nuyu bu baax a baax, di sant suma soxna tamit bu baax a baax parce que.
Léegi nag ñu wax ci coow li.
Waaw, mu ngi ci Bu baax, macha Allah waaye.
Coow li, coow li. Modou Lo Eumeu Sène la. 2014 xaw ma 2013 am na foo leen jaaroon, ngeen jël yatam dóor ko ko, te nee na ku ko dóor yat dina ko abal mu fayu. Jiñoon nañ leen fi sàcc ngemb, jiñoon nañ leen fi peeral ay pono jàmbur, waaye loolu yëpp mënatoo leen ko am ndax mi ngi mbaaw jàpp njàmburam. Revanche bi fan ngeen ci toll?
Waaw, mu doon combat boo xamante ne bii, xam nga, combat bu ñuy waajal la, combat buñ fonk la, et puis combat buñ gëm la, donte ñun ñoo ko daanoon, mais combat boo xamante ni combat royal la, parce que xam nga ñu ngi ciy waaj daal, lépp luñ ci mën daal ñu ngi ko ci def, di ñaan Yàlla suñu borom mooy ci ndam lu sedd guy, ndam lu kawe suñu jot, xam nga, parce que dafa jot pour ñu jël couronne bi. Waaw, dafa jot, il est temps pour ñu jël couronne bi.
Il est temps Modou Lo nekk roi des arènes.
Waaw, il est temps mu nekk ko. Mu ngi ciy liggéey bu wér a wér daal.
Mais est-ce que am nga ci yaakaar?
Bu baax a baax, macha Allah.
Ci combat bi.
Bu baax a baax a baax, amu ci benn xel ñaar.
Amoo benn xel ñaar ne?
Billaahi wallaahi, amu ci benn xel ñaar ci combat bi, déedéet.
Ni Modou Lo day daan.
Billaahi, dama gëm ni carrément Modou Lo day daan Eumeu Sène. Ci combat Dama ko gëm rek, xam nga.
Foo teg loolu? Da ngaa xam Modou Lo
Dama ko xam bu baax a baax. Et puis tamit gëm li muy liggéey tamit.
Est-ce que basé woo ci premier combat bi rek?
Non, man gëm moom mystiquement ci combat bi, déedéet. Xam nga lan laa gëm? Moom la muy liggéey rek. Te gëm naa ne mu ngi liggéey et puis xam naa ne bëgg na combat bi, xam nga. Foofu rek laa ko teg, ah, du leneen.
Daaw combat bi passé gisoon nañ ci ay jàpp tànk ak ay yenu. Gis nañ Eumeu Sène doon na leen yenu ba taxaw. Combat bi loolu bu ci amaatee, est-ce que doo leen taf seen gémmiñ?
Waaw, combat bi loolu sax mën na cee bañ a am, ah. Combat bi li ci amoon mën na cee bañ a am. Mën naan day sax et puis dóor mu daan sax, pourquoi pas, mën na ci am. Mën naa solo sax mu dóor ko mu daanu.
Ah.
Si, mën naa am ci combat bi. Te loolu lañ ci bëgg sax et puis loolu la ñuy ñaan.
Dóor mu daanu ngeen bëgg.
Waaw, bu soobee Yàlla suñu borom.
Roi des arènes daal la waa Parcelles di laaj instant bi.
Waaw, ci kàttanu Yàlla loolu daal lañ bëgg. Waaw, te am nañ ci gëm, am nañ ci yaqin tamit.
Aywa, looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér a wér, xam nga, di sant ñépp, xam nga, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, parce que jóge nañ ci combat, combat bi metti lool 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 lool. Xam nga, ku nekk gis na lu xew ci combat bi, xam nga. May jégalu sama supporter yëpp, xam nga ni metti na lool, mais carrière moo demee noonu. Carrière du day tëb tëb rek neex, xam nga. Yenn saa yi mu neex neex neex, xam nga.
Adduna demee noonu.
Waaw, adduna demee noonu. Te ñu gëm ni tamit façon ndam bu ne indil naa leen ko fii. Yaa ngi dégg? Comme tey bu loolu ñëwee tey, dama gëm ñu yokkaat ñaan yi. Man dafa am benn gëm-gëm bu may doxee. Làmbu Jandeer fii la cosaanoo fii nii. Zone Jandeer fii la cosaanoo. Ñu dem ba làmb bëgg fee fay. Man dama taxaw, xam nga, pour déclarer loolu noonu. Te am naa gëm-gëm que ni ci kanam mooy dàq bu soob Yàlla suñu borom. Lépp lu ma ñàkkoon sama deux combats yi rek, dama leen koy fayaat. Parce que am naa gëm-gëm et puis maa ngi liggéey, xam nga, lu koy maye. Di sant sumay nit, di sant sumay xarit. Xam nga, di sant Cheikh mi suma doomu ndey, moom muy neex muy metti. Xam nga, lépp ñun ñaar ñoo koy dundandoo. Man li ma yëg ci metti sax, moom li muy yëg moo ko ëpp. Xam nga, di sant suma grand Zal Mbaye, uma fayam. Xam nga instant bi metti na quoi. Parce que ku jóge ci yi nga jóge nii, ku gëmul Yàlla dëgg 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 dina gis ni, xam nga Waaw.
Sa jigéen bee.
Xam nga, ak Nday Mbay mii, billaahi wallaahi, uma seen fay. Dañuy jàpp muy métti, te ni mu gën a méttee nii nii nii, ñoom noonu la gën a jàppee. Waaw, yow tamit ma lay sant di la gërëm, borom baax nga, xam nga, weeru koor gi ni mu méttee, nga jógee ba Dakar, xam nga, bàyyi sa lépp ak fii ni mu xaw a xëccee nii, xam nga, aw ma seen fay. Di gërëm suma waa dëkk, waa Kër Sega tamit, aw ma seen fay. Xam nga, combat bi dañ leen ci ay coono yu baree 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 bari, waa Parcelles 1 ba 26, bàyyiwuma kenn, xam nga, di sant ministre Amadou Ba.
Combat bi ñoom dugal nañ seen loxo bu baax a baax a baax bu ma yëkk. Waaw, ay Seydou, di sant suma papa Père Ba. Aw ma fayam Père Ba moom, Père Ba man maa ko yoreel. Waaw, et puis ni muy sonne ci man daal, waaw, maa ngi ko ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga, di sant suma gaa yëpp, ñoom Papa Sow, xam nga, Yékini Junior, Modou Gora Sock. Aw ma fay kenn daal.
Bokar, ba léegi fekkaale nañ fi tamit wala kër Grand Zal Mbaye. Fi lañ ñëw fekk fi Laye Pythagore. Nee na moom dafa bokk ci ñi koy jàppale. Dañ koy nuyu tamit moom tamit, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan, ñu waxtaan ak moom tuuti ci Laye Pythagore. Ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Lutte TV, di la gërëm yow Lamine, di gërëm tamit sama rakk Laye Pythagore ak Ndeye Mbaye sama mag, di leen dalal jàmm si émission bi.
Laye Pythagore, dégg nga ko sànq mu ne bokk nga ci ñi koy jàppale. Mbër nag, mbër yi bokk faral nañu dégg ci seeni wax bu méttee ñu ni diw daf doon ànd ak man, waaye dafa métti rek mu daw bàyyi. Dafa mel loolu amul seen diggante yéen ñaar.
Non, loolu amul, parce que Laye moom sama rakk la, dañoo yàgg, maag magam ñoo doon ànd, yàgg na booba xaaya la. Muy xale bu am jom vraiment, bu bëgg li muy def bi muy xale ba léegi. Moo tax tamit bu demee nii tamit méttiwul quoi, parce que tamit bëri noonu la quoi, du méttiwul, parce que tey day neex, suba Mu naqari, parce que liggéey yëpp la.
mu naqari.
Même ñun suñu liggéey yoo sax, des fois day neex, suba day naqari. Waaw, loolu la àdduna doxee quoi.
Mais nag làmb moo ci rawati, ndax boo daanee dañ naan, boo daanoo dañ naan dafa wor, da doon def lii, defatu ko. Est-ce que yéen xam, yéen ñi nga xamante ne yéen ay magam di ko jàppale, di ko xelal, xam ngeen defet bi ci lan la jógee? Ci ñàkk entraînement la wala lan la?
Non, defet bi moom, li ma seetaan làmb ji, loolu erreur la rek, parce que bu fekkoon dañoo bëre ba mu daanu wala ñu xeex ba mu daanu, loolu léegi, mais dafa erreur, parce que dafa dugg mu des, parce que loolu day am. Kon loolu njumte la, comme ngay dawal oto rek def soog. Loolu la mel quoi, mais du bëre moo ko si daanu, ah, du bëre moo ko daan. Waaw, kon foofu moom làmb jooju moom man kii moo ko defet quoi, vraiment.
Jàppee woo ko defet. Waaw, même boo ko jàppewul defet tamit, ci defet la jógee. Avant combat boobu mu nekkoon digganteem ak Marley, comme ni ma ko laajee sànq rek. Deux défaites ci la nekk instant bi. Kon carrière am instant bi metti na. Naka ngeen ko mën a jàppalee ba mu ñëwaat? Lan lay def ba ñëwaat bokkaat si làmb ji?
Non, moom day ko entraînement, parce que laay moom am na avenir, parce que li nga gis ne xale bu tuuti la, parce que laay xale la, parce que ñoom ñu ngi dëkk ak ñoom yar boo xam ne xale la, parce que magam muy géey rek te toppul si kooku, ah, kooku da xale la, parce que boo xoolee xale bu ndaw la, demagul fenn. Kon yaakaar naa avenir bi si kanamam na ko ne entraînement am, xam nga, gérer boppam rek. Xalaat naa ne incha Allah bu ko gars yi rek dawul quoi, parce que gars yi dama gis ne dañ koy daw, parce que gars yi xam naa ne taay bi lañuy daw su bëri di ko moytu quoi, mais buñ ko moytuwul yaakaar naa daal dina ñëwaat.
Laye ban genre nit la? Ban genre nit la?
Non, Laye moom nit koo xam ne tamit moom wax dëgg Yàlla amul problème, xol bi dara nekku si, et puis amul xale problème àdduna, parce que xale la, li ma la wax, Laye xale bu tuuti la, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ. Laye xale dama na ko yendal fii, ah, amul am benn problème, parce que comme li ma la wax rek, xale la, xale la. Donc ni jabaram toll ni ak di atam toll bokkul, xale la. Waaw, moo tax it lu ma tax néewal quoi. Waaw, man des fois day am lamb sax dama koy forcer, ñëwal fii, ñëwal fii, bu la koy, mais pour mu dem sa problème la, xam nga dafa néewal quoi.
Ok.
Waaw, tey boo nekkee si lamb ji rek encore, xam nga tamit il faut tamit nga nekk si bagage yi quoi, parce que noonu la quoi, ci la bokk quoi. Mais moom dafa xaw a, xam nga, néewal affaire yi tamit vraiment.
Mais comme ni mu ko waxee sànq, Jandeer lu war fii yëpp jot dafa jotaat. Ñu am ay mbër yu mag. Est-ce que yéen tamit liggéey xeex boobu tamit moom, xeex boobu muy xeex du ci wéet?
Waaw, loolu moom si laa nekk man moom, mbëri moom xam naa war ngaa dégg sama tur si làmb yi moom, si xale yi bëri, parce que képp kuy bëri di nekk Jandeer dinaa la jàppale, parce que moom la, parce que ku ne làmb na Jandeer, ku ne làmb na Falang, ku ne làmb na li nga Jandeer.
Mbaye Diop.
Mbaye Diop moom a Jandeer. Kon yàgg nañoo indi ay fii ay ndam. Kon vraiment bu ñu amee ku mel ne Laye ak ay ñeneen ñu fi nekk, kon xalaat naa bu ñu leen jàppale daal, incha Allah dina baax.
Jaajëf.
Daal autorité yi nekk Jandeer daal, ñoom ñëpp lañ jàppale xale yi, comme li may wax, loolu daal laa wax man, ñu bañ tëj seen buntu di fay seen téléphone yi. Parce que xale tamit ñoom lañ am.
Oui.
Xam nga, il faut ñu jàppale leen, parce que bu ñu amee ndam, Jandeer moo am ndam.
Dëgg la.
Voilà.
Jaajëf.
Ñu leen sant di leen gërëm yéen vraiment si invitation bi tamit, kontaan nañ seen ñu ngi lay suivre tamit, yow xale boo xam vraiment dina question ngay posé gars yi, xam nga yaa ngi osé quoi, parce que noonu la.
Jaajëf.
Waaw, nit ki moom loo nekk lu ne da nga si am engagement quoi.
Jaajëf.
Waaw, ak sa cameraman bi.
Bokar Lutte TV.
Bokar Lutte TV, waaw, ñu ngi sant di leen Adrien Senghor.
Borom Adrien Senghor. Ok, jaajëf waay.
Ok, merci beaucoup.
Bu dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Bu taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.